Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu wax jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, ak ki nga xam ne mooy xalifa Yonent bi di xalifa Cheikh Tidiane di Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Maa ngi nuyu Seydi Mouhamad Sow mi nga xam ne moo ñu may jotaay bi ñu daje fii, mu jotaayu sant Yàlla, mu jotaay boo xam ne dañ ci njukkal Mawlana Cheikh Ibrahim, mu jotaay boo xamante ne dañ ci fuglu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahima moomu nga xam ne waxoon na ne nit ñi bàyyi leen seen caaxaan yi te ngeen xeñtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te waxoon na nit ñi itam ne doomu aadama yi dañu ñu di dem ba Màkka, dara taxut ñu fay dem lu dul xeñtu sama jaaruwaay. Kon bàyyi lim ñu bëggoon a jàngal mooy xeñtu ko moom, ndax wax na ne sama jëmm ji tey mooy jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxoon na ne bàyyi leen caaxaan ngeen xeñtu yonent Yàlla Muhammad. Ba noppi mu ne: wa aynil yawmu aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala nahji asiru hawaayi radiyallahu anhu. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci bis boobu. Lu sabab jotaay bi, jotaayu anniversaire la woon, anniversaire u Demba Sy. Ma xam ne màggal Demba Sy, yow doo ci jëlee dara, ñi ci daje itam duñ ci jëlee dara. Waaye su fekkee ne jël nañ màggal Demba Sy bi ñu soppi ko Cheikh Ibrahim, ndax li Seydi Ousmane Koli wax léegi, li suufiyanke bi waxoon, wujuduka zanbun, yow sa nekk gi sax bàkkaar la. Kon nga bëgg a nekk ci biir Cheikh Ibrahima rek, loolu bàkkaar la. Kon labalal sa bopp ci Cheikh Ibrahim. Waxtu woo labalee sa bopp ci Cheikh Ibrahim, nga joxoon nit ñi Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim moom dafay projeté waat ci yow, mu mel ni yow yaa ki feeñ te du yow, waaye moom rek moom mooy ki feeñ. Ndax yow kaw kab nga jàkkaarloo ak moom. Moom nag mooy shamsu bi nga xamante ne sha'sha'at zalaama dalaali, jant boobu nga xam ne mu ngi ceeñaaral mboolem lëndëm yi, fu lëndëm nekk rek daf koy niit bam leer, nit ñi di seen leer bi foofu noonu, ñu yaakaar ne da nga foofu moo leer, fekk du foofaa leer, waaye jant bi moo leer. Ñun nag ay lëndëm lañ, parce que ay kawaakib lañ, waaye Baay nag mooy jant bi nga xam ne bi mu projeté ci mboolem kawaakib bi rek, benn bu nekk dafa feeñal leeram. Boo séenee mu mel ni lu leer la, fekk du moom moo yore leer, waaye leeru jant bi ci lay demee. Kon loolu moo sabab ñu ne anniversaire boobu ñu changé ko, ñu tuddee ko njukkal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñu ngi lay ndokkeel Sidi Mohamed ci organisation bi, coono beeg yépp, yal na Yàlla fayante ci lu baax. Maa ngi nuyu mboolem muqaddam yi fi teew, di ci jiital Seydi Ibrahima Sagnane mi nga xamante ne dëkkandoo la ci Sidi Mouhamad ci biir quartier bi, di nit ku baax, suñu sëriñ, suñu doomu sëriñ, doomu Mawlaay Cheikh Alassane Dème. Ñu commencé jotaay bi mu egsi, mooy Seydi Mouhamadul Khalifa Cheikh Alassane Dème. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddalay fanam, yal na Yàlla may ko wér ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Muy doomu Ceerno Hasan Dem ba noppi nekk sëtu Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax waajuram bu jigéen Seyda Ndey Ami Ñas, doomu baay moo ko meññ, mooy Seyda Umu Kalsum Ñas. Kon Moom ñaar yëpp, côté yëpp la nekkee suñu sëriñ ci Cheikh Ibrahim ak ci Mawlaa Cheikh Alassane Dème. Ñu ngi koy tatagal, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla. Di wax rek, ñu ngi gërëm Seydi Ibrahima Sagnane ak mboolem muqaddam yi nga xamante ne ñu ngi fii. Seydi Mahmoud Dem mi nekk sama ginnaaw, ñu ngi koy gërëm. At Tijaani nga xam ne moom loo ko mën a tuddee rek, boo ci boolewut Cheikh Tidiane, daanaka mu ngi mel ni yëgul ne sax tudd nga ko. Ñu ngi koy ndokkeel ci mbëggeel googu nga xam ne tey su ma xamanteeg Sidi Mouhamad mii, moom mooy sabab bi. Mu ma booleeg Sidi Mouhamad, ma jox ko azkaaru tarbiya, moom laa ko boole loon itam, moo yar Sidi Mouhamad ba ni mu amee fatu ci Yàlla. Kon dëgg-dëgg mooy sëriñu Sidi Mouhamad. Ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ko ci zaahir ak ci baatin. Maa ngi gërëm Baye Doudou général, ñu ngi lay ndokkeel, nga xam ne muqaddamu Cheikh Ibrahima la ci buntu suñu sëriñ Mawlaa Cheikh Ousmane Dieng. Ñu ngi koy gërëm ci teewaayam ak taaral jotaay bi. Seydi Baye Mbaye mi nga xam ne egsi na léegi. Ñu ngi gërëm itam Baye Mouhamadou Diaw, dégg nga, di gërëm itam Baye Moussa Diagne, di sama xarit, di sama àndandoo ci Yàlla, di sama wëllëre boo xam ne sëriñ bi moo ñu boole woon. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jottali ko mboolem càkkutéefam. Maa ngi gërëm Seydi Al Khalifa ak mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi teew. Di wax Seydi Mohamed, hommage yi ñu ngi la ci ndokkeel, jiital ko ci suñu waajur bu góor, moom lañ rendre hommage sànq. Sama rakk wax ci moom, mën naa wax ne man ci moom laa njëkk a déggee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu koy waxtaanee. Mu ne booba mu ngi dëkk Gàmbi. Mu ne Cheikh Ibrahima su ñëwaan Gàmbi, mu ne li ko gën a yéem ci Baay mooy catu kaala gi su yëngatoo, mu ne nit ñi dañuy mel ni ñuy bëgg a dee. Mu ne nga gis ñuy jël seeni doom di sànni Baay rek, naan ko jëlal hadiya, jëlal hadiya. Nit ñi lañ doon joxe hadiya. Mu ne ba noppi am ñoo xam ne amoon na fa benn taalibe Baay boo xam ne dafa waxoon Baay ne ko bëgg naa ngi egsi sama kër ñaanal ma Yàlla. Mu ne Baay bi mu fa egsee, ñaari doomam la jox Baay avant mu yëkkati ay tissu, ay dampi tissu mu jox Baay, soxnaam itam ay soxnaam defaat noonu, radiyallahu anhu. Noonu la ma doon nettalee Cheikh Ibrahim. Yal na Yàlla yokku leeram. Ginnaaw loolu itam ñu ndokkeel Sidi Habib mi nga xam ne mbokk taalibe la woon, moom itam ñu rendre ko hommage fii. Yàlla delloo ko xaybu bu nekkoon xale bu dëggu, xale boo xam ne ci mujj dundam dem na bay wax ne damay jàkkaarloog Cheikh Tidiane, day gis Cheikh Tidiane nii di wax wax yoo xamante ne wax ju jéggi dayoo. Yàlla def mu génn àddina à l'âge de 24 ans, mu nekk xale bu ndaw, waaye ku Yàlla mayoon ay xaalaat yu kowe. Yal na Yàlla yokk leeram. Ginnaaw moom itam ak Thierno Seydou Top, al muqaddamul akbar. Thierno Seydou moom itam ku Yàlla mayoon, waaw, ku Yàlla mayoon mbëggeel, ku Yàlla mayoon zawqu. Ndeysaan, mënuma wax ci Thierno ndax fi mu tolloon, wax dëgg Yàlla, sama diggante ak moom, ku baax dëgg-dëgg mbaax. Waaw, yal na Yàlla yokk leeram. Ku bëggoon Yàlla, ku daan jaamu Yàlla dëgg-dëgg. Waaw, nga xam ne moom itam mujj dundam mu ngi doon tabax ay muul, ne day tabax zaawiya foofu ci dëkkam. Yàlla def lu ko soob. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax ay àndandoo lañ woon, Yàlla jële leen fi, ñooñu duñ leen fàtte abadan, ndax wëllëre wante ci Yàlla da ngay dem ba yowmal qiyam dañ la koy laaj, inna al ahda kaana mas'ulan. Ginnaaw loolu ñu ngi gërëm parrain yi ak marraines yi, di ci ndokkeel Seyda Fanta Camara, di ko ndokkeel bu baax ci mbëggeelam ak dëggoom ak yitteem. Yal na Yàlla fayante moom ci lu baax. Suñ toppee nuyoo bi ak yooyu yëpp dinañ fi guddee, te Sidi Mohamed daanaka da waxoon ay côté 23 heures jotaay bi jeex, daanaka 23 heures léegi mu jot. Waaw. Màggal Cheikh Ibrahim wala njukkal Cheikh Ibrahim, du ma ci guddal. Lu tax bokk na ci njukkal bi conférence su Baye Samba bi, li mu waxtaanee ci ndaw ñi, Ak nim jàjjee ndaw ñi, ak lim wax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci critère yim nekkee woon, ak li nga xamante ne wax na ko ci jeunesse bi, ne futur, maanaam ëllëgu réew mu nekk, mu ngi nekk ci jeunesse am. Mu ne waaye du n'importe quelle jeunesse, mu ne waaye jeunesse boo xamante ne jeunesse bu cultivé la, dégg nga, waaye jeunesse boo xamante ne itam xam-xam moom moo ko yitteel. Da gis ne Baay moomu ak jeunesse bi yóbbe woon na ko ba ne fa man lana bi fityaani sidqin yasjuduna li mazhari. Ay waay, ana fu may jëlee ndaw yu dëggu, fityaanu sidqin. Maqaama bi Baay utilisé, lu jafee xam la, lu jafee dund la. Parce que lu tax ma ne lu jafee dund la, lu jafee xam la, mooy fityaanu sidqin bi mu wax. Wala Seydi Aliou Ndiaye, macha Allah, alhamdulillah. Buñ naree topp kii bi rek dinañu guddee. Ñu ngi tatagal Babul Hadra Seydi Aliou Ndiaye, jógee ba Kaolack. Ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla itam, yal na Yàlla yàggal taxawaayam ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Di wax rek ne Cheikh Ibrahima moomu dafa am nu mu qualifié jeunesse bi, ndaw ñi, mooy fa man lanaa bi fityaani sidqin. Am na feneen fu mu waxee ne yu xaadiru ni fityaanu sidqin. Gis nga, waxtu nekk fityaan yi lu mu leen di jox mooy sidqu la leen di jox. Léegi nag, fityaan yooyu, boo demee ci fan la jóge ko, mu ngi jóge ko ci yonent Yàlla Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahim, ba mu demee ci yàllaay xéeféer yi, mu gor leen bañ jeex, mu jël semmiñ bi wékkal ko ki ci gën a mag. Xéeféer yi, ba ñuy qualifié yonent Yàlla Ibrahim, dañu wax ne am na ci fii ndaw boo xam ne, fitya boo xam ne mu ngi fii ci dëkk bi, ragal nañ moom moo ko def. Loolu moo tax sufiyanke di wax ne ku ñuy wax ndaw, maanaam jeune ci sufiyanke, mooy kii damm yàlla yi. Kii damm yàlla yi, kooku la ñuy wax mooy ndaw ci sufiyanke yi. Kii damm yàlla yi nag, jamono ji yàlla yi amut comme niñ ko xamee ci jamono xéeféer yi. Waaye jamono ji lan mooy yàlla yi ci ñun? Mooy kiiraay yi nga xam ne ñu ngi ko daan jaamu, samp ko suñ kanam, mu nekk suñu yàlla, ba mu nekkal ñu ñun ñu nekk, dégg nga, ñu ñëw damm yooyu yàlla yépp, jàkkaarloog xaqiqatu pays bi. Loolu mooy dëgg-dëgg fityaan. Fityaan yooyu nag, loolu moo tax ginnaaw bañ dammee yàlla yi, mooy damm nañ kiiraay yi dox seen digganteeg seen borom, te kenn defalu leen loolu ku dul Cheikh Ibrahim. Baay radiyallahu anhu qualifié leen ne leen, dégg nga, sidqin lañ, maanaam fityaanu sidqin lañ. Yaa ngi dégg, siddiqiina yi yàgg nañ ko wax ne li ni ko suufiyanke yi définir mooy lan? Alladina yaxuduuna al ilma min Allahi bila wasitatin, mu ñi jëlee xam-xam ci Yàlla direct, sans intermédiaire. Ñooñu ñooy siddiqiina yi. Dégg nga, Baay noonu la qualifié ndawam yi. Kon ndawu Baay yi mooy ñi jëlee xam-xam direct ci Yàlla sans intermédiaire. Waaye naka la leen qualifié waatee benn yoon? Mu ne lan namuuta wala naxya, ñoom duñ dund te duñ dee. Moo tax mu ne ana fan laa jëlee ndaw yoo xam ne dañuy sujjootal sama feeñuwaay? Déglu ndaw yi bañ sujjootalee feeñuwaayam ca Koosi. Yu xaadiru nii fityaanu sidqin qad axlasu ilallahi la wax. Moo ñoo xam ne ubbeeku nañ ci Yàlla, Yàlla rek mooy seen jubluwaay, ñu sell lañ ci Yàlla. Feek yaa ngi ci biir ñooñu rek, bokk nga ci fityaanu sidqin yi Baay di laaj. Waxtu woo génne ci boobu daayira, génn nga ci fityaan yi Baay doon wax. Ndaw boo xam ne Yàlla rek mooy sa jubluwaay, sa guddi ak sa bëccëg. Képp ku jublu Yàlla nag, say guddi ak say bëccëg, da ngay dem ba li Alquran waxoon: "Waabud rabbaka hatta yatiyakal yaqin." Jaamul sa borom ba yaqin ñëwal la. Yaqin boobu, arab yi ni ñu koy firee mooy dee. Jaamul sa borom ba nga dee. Waaye suufiyanke yi ni ñu koy firee mooy jaamul sa borom ba nga fannaaw ci zaatu Yàlla bi. Loolu moo tax Baay ne qad axlasu ilallahi qasdan, waaye lan namuuta wala naxya. Ubbeeku nañ jëm ci Yàlla, waaye ndaw ñooñu duñ dund, duñ dee. Lu tax dunduñu, deewuñu? Parce que fi mu leen yóbbu la, daf leen yóbbu ci xadra boo xam ne daf leen génnee ci liñ tuddee al xayru wal xayriyaat, ci yeneen yi ak leneen li, ba ñoom nekkatuñ.
Léegi lan mooy nekk? Pay bi moo nekk. Ñu nekk ci biir pay boobu nag di baajante ci diggante laa ilahun ak illallah. Laa ilahun mooy Yàlla amut. Loolu lay firi. Illallah, lu duhut Yàlla. Soo ñëwee ci nitu téere yi nag, dañu wax ne amut benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg ku duhut Yàlla. Wax loolu yëpp baax na, dañ koy rafetal wax ji, waaye laa mooy déedéet, ilahun Yàlla, Yàlla amut, illallah lu duhut Yàlla. Loolu kese la. Léegi nag yow nga nekk di baajante ci diggante boobu noonu, te àdduna bi ci loolu rek lañ ko xaaj. Ñii dañoo nekk ay xéefér, ñii nekk ay jullit, ñii nekk naafeq. Xéefér yi ñoom dañu wax ne Yàlla amut. Jullit ñi ñoom dañu wax ne Yàlla am na. Naafeq yi nag ñoom bokkuñ ci xéefér yi, bokkuñ ci jullit ñi. Muzabzabina laa ila haulaai wala ila haula. Ñoom bokkuñ ci ñii, bokkuñ ci ñee. Ñooñu nag ñoo jëm safara. Waxuma xéefér yi duñ dem safara de, waaye naafeq yi nag ñoo jëm safara ñoom, parce que féetewuñ fen. Nañ leen bàyyi xel. Baay radiyallahu anhu mu jëwoon ñëw nag musal taalibe yooyu, musal jaam yooyu, musal ñooñu jublu Yàlla, mu génnee leen ci kiiraay yooyu, mu àggale leen ci seen boroom. Kon kooku buñ ko njukkalut, lan lañ war a njukkal? Gisuma leneen luñ war a njukkal. Lu tax gisuma luñ war a njukkal? Parce que moo wax ne ñaan naa sama boroom sama njub gi Yàlla tas ko fu nekk ci àddina bi ba nit ñi di sant sama jëf. Jëfu Baay àddina bi yëpp seede na ko. Ku ko wax gis nga ko, ku ko waxul itam gis nga ko. Tey da nga gis koo xam ne dafay seede njub ak Baay, taalib Baay yëpp di ko statuer. Lu tax? Lu tax ngay kontaan? Parce que kee bokk ci ñun seede na Baay rek ñu kontaan. Lu tax? Jarul kontaan. Li ko war moom la def. Te moom wax ci Baay taxul loolu feeñal Baay. Mu noppi ci Baay itam taxul loolu feeñal Baay. Ñun liñ gëm mooy loxo àddina bii ci loxo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci lay mujj. Te loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Benn mag màgget bu jigéen wax na ma ko ca Gàmbi. Mu ne ma Baay mus na ñëw fii di fi rëdd juma. Mu ne dafa wax ne, wax leen nit ñi nañ ma liggéeyal. Bis buñ demee ba xam ne li Yàlla dese mu ngi sama tenq bii, ku ma liggéeyaloon di nga rëccu. Loolu benn maire bu fekkee jotaay boobu wax na ma ko ca Gàmbi. Te nag Baay daf ko bind ci lettre am. Kon nañ ci bàyyi xel. Baay moomu nag radiyallahu anhu, lu tax ñu war koo gërëm mooy fi mu ñu jëlee. Fi mu ñu jëlee, Baay jëlewut ñu fa, ndey jëlewut ñu fa, askan jëlewut ñu fa, du deret, du lenn. Kenn mënuñu fa jëlee ku dul moom radiyallahu anhu. Moom nag moo ñu fegal yoonu coono. Kafaytu sihaabi fi tariqi anaa'i fa kulluhum bil jazbi naala munaa. Fegal naa sama taalibe yi ci yoonu coono. Ñoom ñëpp ci xëcc leen, jazbu mooy xëcc leen, ci lañ jotee seen càkkutéef. Ñun li ñu Yàlla dénk tey, wala li ñu Yàlla defal, suufiyanke yu mag yi nga doon dégg yëpp, 30 at lañ ko daan def. Xataa suñ sëriñ Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane lu maqaama bi rëy, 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 13 ans def na ko pour am Fatul Akbar, 13 ans. Mais tey taalibe Baay nga gis Yàlla dimbale ko mu am Fatul Akbar 1 mois, 2 mois. Loolu fadlullahi la, du leneen. Te Cheikh Tidiane waxoon na ko nag ci Risalatul Imtinaan bu Seydi Ali Harazim: maa ngi leen di dénk ëllëg ngeen dajeeg sama sahaaba yi, maa ngi leen di ragalal halkande képp kuy toog ak ñoom. Xam nga lu tax? Parce que wilaaya biñ doon ràngal nit ñu mag ñi, wali Yàlla yu ponkal yooyu, te Yàlla dafa lem yoon bi ci loxo Cheikh Ibrahim, yombal ko, jox ko Baay. Baay def ko ci ndaw, xale yu ndaw. Nga gis xale bu ndaw bu Cheikh Ibrahim yéeg ci wilaaya foo xam ne fu jéggi dayo la, te pourtant mu ngi sol pantalon jeanam, braillé, takk chemise am. Mu déglu koo xam ne mu ngi toog ci fauteuil bu kawe, ñu ne xalifa la, mu wax ci Yàlla loo xamante ne xale bu ndaw bi daf koy ree. Nettali nañ ma Cheikh Mouhamad Zeynab radiyallahu anhu, magu Cheikh Ibrahima la woon, borom xam-xam bu mag, borom wilaaya bu sell, koo xam ne ci nujabaa yi ci la bokkoon. Bàyyi ko seede loolu.
Wax nañ ne bokk na ci li ko indi ci Baay, dafa am ay taalibeem yoo xam ne dañoo tarbiya woon. Biñ demee tarbiya ba noppi, ñu ñëw di déglu darsu, ñëw ci moom di jàng. Te taalibe yi dañ koo nawoon, dañ koo fonkoon, dañ koo yëkkati woon. Waaye suy def darsu rek, nga gis taalibe yi ñoom ñuy ree. Mu woo leen, ne leen: "Man nekkuma woon ak yéen ci nii. Dama bëgg ngeen leeralal ma lu xew. Ndax da ngeen tarbiya wala da ngeen mos ci li Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di joxe?" Lenn ci taalibe yi wax ko ko, wala ñim ko laaj ñu wax ko ko. Bismillah, Cheikh Mamadou Bachir. Lenn ci taalibe yi wax ko ko. Nga gis liñ doon wax ndeke ci taalibe Cheikh Ibrahima yi, lu mu mën a doon, téere boo mën a jàng rek, taalibe Baay bu àgg ci Yàlla, su la dégloo rek, moom mu ngi ciy jàngee leneen loo xamante ne yow xamoo ko ci. Mu xam ne ñii ak niñ ko nawee woon, ak niñ ko fonke woon, ak fiñ ko tegoon, tey muy joxe darsu ñu koy ree, kon ñii am na leneen luñ xam ci biir darsu bi. Lii bokk na ci li ko yóbbu ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, mu soobu ci. Kon kooku yóbbu ñu ci yooyu maratib, nga xam ne Junaydi moom la Baay tuddee imaamul qawmi. Fiñ àggoon ci Yàlla, tey Baay lebal na sufiyanke yu ndaw yi tey yoon boobu noonu bañ mën fa àgg. La Yàlla waxoon ci xaqu Suleymaan en tant que yonentam Yàlla ak Daawuda, xamal naa leen waxu picc yi. Tey Baay yóbbu na taalibeem yi ba tey ñu àgg ci yooyu baraatib, ñuy xam waxu picc yi. Waxu picc yi zahir yan, picc yi nekk nii ngay gis, ñu ngi wax seeni wax, am na ñuy dégg seeni sab, waaye dëgg-dëgg waxu picc yi baatin yan mooy nga dégg kàddug sufiyanke yi. La ñuy léeb, moo xam ci hadraatu Yàlla yi, moo xam ci maqaamaat yi, moo xam ci maratib yi, moo xam ci sifaat yi, moo xam ci zaatoom bi, moo xam ci lu mën a doon. Waxtu wuñ sufiyanke yi léebee rek, yow nga comprendre, nga xam fa ñuy waxee. Comme ni mu ko waxee moom Baay, danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Déedéet, danaa fatadalla laysa qurbal makaani. Danaa fatadalla laysa qurbal makaani. Baay mu ne yonantu mu ngi jege Yàlla, Yàlla mu ngi jege yonantu. Baay mu ne laysa qurbal makaani, mu ne du jege espace, du jege barab. Duut yonantu dafa jóge fële, Yàlla jóge fële, ñoom ñaar ñu war a daje. Ba noppi lu mu wax moom Baay, fafham maqaali, comprendral sama wax. Moo tax ma ne la Baay dem na ba xamal ñu waxu picc yi, parce que ku wax loolu tey te mosoo li Baay di mosle, munoo comprendre li Baay di wax ne fafham maqaali, radiyallahu anhu. Kon kooku dara warut ñu ci moom lu dul gërëm ko, njukkal ko suñu lépp. Ñettali nañ ma benn naar boo xam ne doomam dafa génnoon àddina. Ndeysaan, ku bëgg Baay. Baay dégg loolu rek, dem këram jaale ji ko ci biir Medina. Waaye naar bi dafa kontaan, mu ne xellante woon na suba itam keneen dee ci njaboot gi, ndax Baay mi ñëw ci kër gi. Xam nga ñooñu am na fuñ toll ci Baay, wala am na fu leen Baay toll. Kuy ñaan doomam dee ngir Baay dëgg tànkam ci biir këram, ñooñu njukkal nañ Baay radiyallahu anhu. Foofu itam lañ war a toll. Gis nga ñun, li ñu gën a tardel yépp mooy dañoo joxagut Baay xaqam. Xam nga dañuy toog taalib Baay naan Sénégal joxuñ Baay xaqam. Ñun taalibe yi ñoo njëkk ñàkk a jox Baay xaqam. Ñun suñ joxoon Baay dëgg-dëgg xaqam, kon dépassé nañ fii, dépassé nañ fii. Ndax mboolem loo xalaat rek, Baay dig na ko ay taalibeem. Mboolem loo xalaat rek, Baay ñaanal na ko ay taalibeem. Bu dee ci xam-xam, ñaanal nañu ko. Bu dee ci wilaaya, ñaanal nañu ko. Bu dee ci wërsëg, ñaanal nañu ko. Bu dee ci ay kër, ñaanal nañu ko. Kon lan moo ñu desee àgg foofu noonu? Yitte. Yitte boobu nag mooy ñu jël ñun itam suñ lépp, ñu delloo ko ko moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Loolu mooy njukkal Baay, du leneen. Baay moomu nag, Mooy kan? Boo delloo ci Cheikh Tidiane ba mu koy jàngale ci Ifadatu Ahmadiya, ba muy wax ne dina am góor gu feeñ ci biir kuréel gi, mu ne du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira. Saxaaba yi laaj Cheikh Tidiane ne ko ki ñuy wax lañ bëgg a xam kan la ak kooku lan la. Dañuñu di laaj Cheikh Tidiane ba Cheikh Tidiane ne leen huwa cheikhu alladi la yu'raf fi dunya wala fi l axira. Sëriñ la boo xam ne du ngeen ko xam àddina, duñ ko xam àllaaxira. Te ñaari réew yu rekk fi am, àddina ak àllaaxira. Boo rombee àddina romb àllaaxira rek, yaa ngi jëm ci pay Yàlla bi. Foofu nag la Cheikh Tidiane classé Baye, mu ne du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira. Taalibe yi ne waaw, naka lañ koy xàmmee? Ndax moom ci ñun lay bokk wala dafa am feneen fu muy génnee? Li ma la wax mu ngi ci Ifadatu Ahmadiya. Ifada Ahmadiya léegi dañ koo muulaat. Seydi Mouhamad Radi Gannoun gën ko authentifier, indiwaat ci yoo xamante ne amul woon ci bu njëkk bi, ci muul bu njëkk bi. Mu ngi ci wax ne kooku baayam waa Faas lay doon, yaayam waa Faas lay doon. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Góor googu nga xam ne du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira, baayam waa Faas lay doon, yaayam itam waa Faas lay doon. Moo tax ñenn ñi di wax ne faydu bi ñu doon wax ci Cheikh Tidiane du ci baay la génnee, parce que Cheikh Tidiane waxoon na ne kooku baayam waa Faas lay doon, waaye yaayam itam waa Faas lay doon. Léegi waa Faas rek la wax. Waa Faas ci lan? Xam nga waa Kaolack la, mën nañu wax ne Baye Doudou mi waa Kaolack la. Est-ce que Baye Doudou Kaolack la dëkk? Déedéet, Baye Doudou dëkkul Kaolack, waaye waa Kaolack la sanadan. Boo ko doon topp tey, dañu wax ne moom sanadam kat ci Kaolack la bokk, ci waa Kaolack la bokk, mooy waa Medina la. Waaye boo ko doon topp ci réew bi mu dëkk, dëgg dëgg dëkkul Medina. Moo tax Cheikh Tidiane ne kooku baayam waa Faas lay doon, yaayam itam waa Faas lay doon. Waaye waa Faas ci lan? Waa Faas sanadan wala waa Faas watanan wala waa Faas ci lan? Ndeke yoo waa Faas sanadan la, waa Faas sanadan lay doon. Ndax Maalaaji Abdoulaye radiyallahu anhu moo ko meññi, moom meññi saahibul fayda mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, te Maalaaji Abdoulaye waa Faas la, parce que sanadam Faas la radiyallahu anhu. Yaayu baay itam radiyallahu anha moom itam waa Faas la, parce que ci tijaaniyatu ci la génne àddina, tarbiya na mos na ci faydu bi. Kon li Cheikh Tidiane waxoon yëpp feeñ na. Waa Faas lañ sanadan. Baay moomu nag mu mel ni kuy wax boppam, mu ne wa dal abdu faanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al Mustafa lil munaqili. Monsieur le maire, ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci teewaayam ci jotaay bi. Yal na Yàlla yëkkati ay maratibam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay moomu ba muy wax boppam dafa wax ne jaam bii dafa jeex. Mu ne amut len lu des ci moom. Mu ne jaam bii du lenn lu dul Moustapha ñeel ñi nga xam ne dañuy tuxal. Kon Baay wax nañu ne moom yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma huwa illa al Mustafa lil munaqili. Moustapha tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kan mooy Moustapha? Sufiyanke yi dañuy lépp ñu ne Yàlla dafa nekkoon ci payam bi amalu dara, waaye bi mu bëggee amal dafa amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ko wéttali ci biir payam boobu.
Yonent boobu nag nga xam ne mooy sabab Yàlla def tajalli, li sufiyanke di wax tajalli. Lan mooy tajalli? Mooy nit ki sañse ba rafet, taxaw ci kanamu seetu, jàkkaarloog seetu bi. Seetu bi daf lay won sa bopp. Mu mel ni yaa nekk ci biir seetu bi, te duut yow, waaye yow la itam. Loolu mooy tajalli. Yàlla itam noonu la def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Melo boobu yonentu amoon, te booba dara nekkut, ci la yonent bi doon léeb: kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa risalati wa adama bayna al maai wa tiini. La adama wala al maa wala tiina wala al jannata wala naara, ba ni hadis bi jeexee. Yonent di wax ne man nekk naa yonentu bu xam sama nubuwa ak sama risala. Mu ne booba Adama mu ngi ci diggante ban ak ndox. Mu ne booba sax Adama amul, ban amul, ndox amul, aljana amul, safara amul, dara dara amul. Booba laa nekk yonentu. Kooku nag mooy Moustapha, ndax mooy tajalli bu njëkk bi jàkkaarloog pay Yàlla bi subhaanahu wa taala. Moo tax baay bi mu waxee ne wa zal abdu faanin, abdu bi mu indi turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Turu yonent boobu duñ ko tuddee kenn ku nekk ci pay Yàlla bi. Moo tax Yàlla ba mu koy yóbbu dafa wax ne subhaanallazi asra bi abdihi. Yàlla moo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abdu. Te bàyyil xel beneen yoon itam. Lan ngay bàyyi xel? Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, waaye xaj naa ci xolu jaam bi. Jaam bi ma gëm, xaj naa ci xolu jaam boobu. Wax ju jafee dégg la, parce que xaj naa ci xolu jaam bi ma gëm. Bàyyi ñëw tuddee boppam jaam boobu wasal abdu, jaam bi. Faanin dafa jeex, dara desut ci moom lu dul Moustapha kii tuxal, maanaa ci ñeel ñiy tuxal. Moustapha moomu mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy doon wettali Yàlla ci hadram bi. Bi mu wettalee Yàlla, Yàlla def tajalli ci moom. Moo tax bàyyi ne wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun. Wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun. Mu ne jaam bii du dara lu dul Ahmad. Ahmad ñaari maratib la am. Am na Ahmadu nubuwa ak Ahmadu wilaya. Ahmadu nubuwa yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Isa doon déclaré wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di bégloo beneen yonent buy ñëw sama ginnaaw, mu ngi tudd Ahmad. Loolu Ahmadu nubuwa la. Ba noppi bàyyi tegaat ci ne wa ma huwa illa Muhammadun. Mu ne jaam bi nekkatul sax Ahmad, waaye moom Muhammad la. Muhammad boobu mu ngi lay jàngal Ahmadu wilaya, mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax Ahmadu nubuwa ak Ahmadu wilaya ñaar ñooñu bokkuñu, waaye kenn ki mooy keneen ki. Keneen ki bi mu feeñee, keneen ki nëbbatu, keneen ki bu feeñee, keneen ki nëbbatu. Moom la yonentu doon jàngale as-saani isnayni iz huma fil ghaari iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ñaar ñi nga xam ne Yàllaa leen ñaareel. Li olof waroon a dégg boog mooy ñaar ñi Yàlla ñetteel, waaye ñaar ñi Yàlla ñaareel. Ñaar ñi Yàlla ñaareel, parce que mujj gi ci xunt mi kenn moo fa nekk, Yàlla moo ñëw ñaareel ko. Kenn kooku nag kan la? Mooy as-sidqu wa siddiqu. Moom la Muhammad Busayri di woy, as-sidqu wa siddiqu fil ghaari. Sidqu ak siddiqu ñoom ñoo dugg ci biir xaaru sawrin. Sidqu mooy yonent Yàlla Muhammad, siddiqu mooy Seydina Ababakrin. Ñoom ñaar ñoo duggandoo ci biir xaaru sawrin. Yonent bi nag Yàlla moo leen fa ñaareel. Cheikh Tidiane, yonentu mu ngi lay jàngal ne waxtu woowu ma gisatulee rek, jàppal ci Seydina Ababakrin. Moo tax Baay radiyallahu anhu wax nañ ne waxtaanee na ca Soudan ci jotaay yu ñu ko invité, mu ne xalifaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Seydina Ababakrin.
Mu waxtaan ci, waxtaan ci, waxtaan ci ba ñëpp kontaan, ñi di jooy. Beneen aljuma ñu invité waat ko, mu ne xalifaay yonent bi mutlaqan mooy Cheikh Tidiane. Mu waxtaan ci, mu waxtaan ci ba ñëpp kontaan. Benn borom xam-xam laaj ko: "Sëriñ bi, ñun ñu ngi bëgg a jaaxle. Aljuma bi passé da ngaa waxtaan ne Ababakrin mooy xalifaay yonent bi ba ñëpp kontaan ci. Aljuma tey bii nga ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy xalifaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ma bëggoon nga firil ñu loolu lan la." Lu ko Baay tontu, daf na ko Ababakrin tur la ci turu Cheikh Tidiane yi. Te yéen bu fekkee ne yéen a ngi xool ci zahir, ah man de xaw ma boog man, wala gisaguma wala eggaguma, ndax Baay lépp lu mu wax dëgg la. Waaye fu Cheikh Tidiane tudde Ababakrin musuma koo gis. Te Baay wax na ne Abubakrin tur la ci turu Cheikh Tidiane. Wax na dëgg, waaye maqaama bi la bëgg a jàngale. Maqaama Abubakrin bi, sidq bi mooy yonent bi, waaye siddiq bi mooy Ababakrin, te siddiq bi nag mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kooku nag mooy Muhammad. Moo tax bi waxee wa maa huwa illa ahmadun wa muhammadun la ci teg. Kan mooy Muhammad boobu? Muhammad sifa bi nga xam ne mooy saani mukawwan, saani mukawwan wa xaatimatul afraadi fardan musaamiya. Kooku mooy sifa bi. Baay mu ngi lay jàngal ba léegi mooy kan. Wa maa huwa illa ahmadun wa muhammadun. Bi mu ñëwee ci maqaama Cheikh Tidiane mu ne man maay Muhammad, parce que sifa bi la jàngale. Bi mu ñëwee ci maqaamaam bi nag lu mu wax? Wa maa huwa illa maa wara al aqaawili, man maay li ci ginnaaw wax yi. Xam nga kon la Cheikh Tidiane junjoon fële ca Faas, du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira, loolu mooy li ci ginnaaw wax yi. Àddina fii wax a fi nekk, àllaaxira itam wax moo fa ne. Baay nag mu ngi li ci ginnaaw wax yi, kenn mënu koo wax, kenn mënu koo junju, kenn mënu koo tudd. Moo tax Cheikh Tidiane dañ koo laaj xalifaam, mu ne maa xalaftu siwa Ali Harazim, kenn du sama xalifa ku du Ali Harazim. Baay biñ ko laajee ku sa xalifa, dafa wax ne yéen ñëpp yéenay sama xalifa. Baay loolu la wax, dafa wax ne man ñëppay sama xalifa. Boo demee ci lettre bi, waa Mauritanie ñoo bind téere boobu. Téere boobu comme Jawaahiru Rasaa'il la moom itam, ay lettre Baay ci nekk. Baay ngi junj foofu Cheikh Tidiane ba mu waxee ne Ali Harazim mooy sama xalifa, mu ne loolu dafa indi woon conflit bu rëy ci biir maanaa sax ashaabu Cheikh Tidiane radiyallahu anhum. Moom na biñ ko laajee dafa wax ne yéen ñëpp ku nekk yaay sama xalifa fa nga ne. Te Baay li mu wax mooy dëgg. Ci nga xamee ne Baay xalifaam am na, waaye xalifaam pour nga nekk ko rek faw nga lab ci géejam bi, ni ko Cheikhaani waxe woon. Géej ak Baay wala géeju wilaaya dara doyut ma ci lu dul lab ci. Baay radiyallahu anhu moom itam mooy boobu maqaama, mooy li ci ginnaaw wax yi. Léegi nag li ci ginnaaw wax yi, ndax nit mën na koo tudd? Dellu leen ci lim woyoon moom Baay: wa yujibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala irfani wal xaalu muxbiru. Yéem na ma noppi gu yàgg gi, noppi gi. Mu ne loolu yéem na ma, parce que loolu mooy lii tegtale ne yow ko àgg nga ci Yàlla. Ndeke boo noppee ñu ne àgg nga ci Yàlla. Baay mu ne man maay la ca ginnaaw wax yi nag. Mu teg ci ne képp koo xam ne yaa ngi sànni ay dëkk jëm ci man, mu ne sànni woo ko lu dul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon wan nañu ne man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk problème nag fii Sénégal, problème bu rëy. Xam nga lu tax mu nekk problème bu rëy? Boo demee fii Dakar, fii ci Yoff fii, da ngay dégg Limaamullahi al Mahdi al Muntazar di wax ne man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Woote wut wilaaya. Dafa wax ne man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dëgg la, moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuba mu ne jël naa sama tur bi dugal ko ci biir ñaari miimu Muhammad yi. Sama tur labal naa ko ci biir ñaari miimu Muhammad yi. Baay Ñas ñëw ne nit ñi dañu ñu di dem ba Makka, dara taxul ñu fay dem lu dul xencu sama jaaruwaay. Mu posé question boppam, wa lim laa, lu waral loolu? Mu ne ndax wa aynil yawmu aynu Muhammadin, sama jëmm ji tey mooy jëmm yonent Yàlla Muhammad. Waa léegi yow mii taalibe Yoof nga ne Limaamu mooy yonent bi, taalibe Baay Ñas bi ne Baay Ñas mooy yonent bi, taalibe Serigne Touba ne Serigne Touba mooy yonent bi, taalibe Seydi El Hadji Malick ne Seydi El Hadji Malick moo doon yonent bi, mooy yonent bi. Léegi yéen ñëpp kan moo ci wax dëgg? Te man sama sëriñ laa gëm, gisuma loo may wax lu dul ne sama sëriñ laa gëm. Keneen ki aussi sëriñam la gëm. Xam nga problème bi fu mu nekk mooy naka ngay yaree suufiyanke bi, taalibe bi, ba mu mën a teg tànkam ci li waxu suufiyanke yooyu di wax. Waxuma sax nga yar leen yóbbu leen fa, waaye soo leen fa yóbboon ni ko Limaamu waxee noonu la ko taalibeem bi di waxee, man maa yonent bi. Foofu la Baay yóbbu taalibeem yi. Foofu nag mooy différence su Baay ak keneen ku dul moom. Baay dafa yóbbu taalibeem yi ci man maa yonent bi. Soo ko waxee dootoo weddi Limaamu, da ngay xam ne dëgg la. Dootoo weddi Cheikh Ibrahim, dootoo weddi Serigne Touba, dootoo weddi keneen ak keneen. Mais problème bi mooy dañ laa yóbbuwut ci boobu martaba. Te yow ba noppi nga nekk suufi, nga sukkandiku ci waxu sa wali boobu nag, sa sëriñ boobu nga sukkandiku ci, yow ngay suufal keneen, ngay tuutal keneen, ngay xas keneen, te xamoo sa sëriñ lam wax loolu la keneen wax. Dellu leen ci tijaaniyatu. Cheikh Tidiane dafa wax ne su ngeen lalee malaan wazifa, yonent bi daf ciy teew. Malaan bi ci Dakar, malaan ba ca Medina Baye, malaan ba ca Tiwaawoon, malaan ba ca Medina Gunaas yépp yonent bi daf ciy teew. Te yonent moom kenn rek la. C'est simple. Lu tax c'est simple? RTS, benn RTS rek la. Waaye tey kenn ku nekk boo jëlee sa poste téléviseur nga jàpp RTS, boo demee sama kër nga fekk fa RTS, boo demee kër keneen nga fekk RTS. Où est le problème? Ku nekk nga jàpp RTS, kenn ku nekk sañ naa wax ne la RTS di jouer maa ngi jàkkaarloog moom. Waaye bu mag bi su fayee, yéen ñëpp kenn dootul jàppati RTS. Nii la sufiyanke yi di demee ci hadraatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow nag soo fa mënut yóbbu sa taalibe bi, kon maqaama bi des na. Lu tax maqaama bi des? Ndax yonentu wala ñu waxoon ne wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi bashiran wa nadiran, dañ laa yónni ci mboolem nit ñi. Kon nit ñi war nañ gis dëgg-dëgg yërmande Yàlla googu noonu nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rango. Bàyyi kon jar na njukkal, ndax ci maratib yooyu nga xam ne yéege na fa tey ndaw ñi, da nga yaakaar ne hasard la, àdduna bi yëpp daw jëm ci Baay Ñas. Wax naa leen fii ne leen Sénégal, waa Mauritanie ñooy seen sëriñ. Lu tax ci Tijaani yi laa bëgg a wax. Tijaani, Cheikh Mouhamad Hafiz al Shingiti mooy sëriñu Afrique de l'Ouest. Tey suñ demee ci biir Sénégal ba ay xalifaam moom Cheikh Mouhamad Hafiz moomu ñëw di nekk taalibe Baay, di ko sukkal, di ko raamal, di dem di garde ci sax toolu dugubam, bañ ko ko yàq. Te ay shérif lañ, ay dawaan yi lañ. Bu doon xam-xam jàng nañ ko, jeexal nañ téere yi. Yow mi nekk Sénégal doo poser question lan mooy sabab shérif yii ñu nekkoon suñu sëriñu maam yépp ci Sénégal, ñooñu ëlbati ko ñëw topp Baay Ñas der bu ñuul fii ci Sénégal. War nga poser boobu question. Ñu bëri li ñu considéré Baye moom daal c'était un professeur de lettres, Dégg nga, daf doon jàngale alquran, daf doon jàngale naxwu, daf doon jàngale mantiq, daf doon tafsir alquran, dégg nga, bayaan, badia, sarfu, yeneen ak yeneen. Loolu la fi Baay nekkee woon. Ku amoon ijaaba la, su la ñaanalaan, macha Allah, Baay da doon soppeeku. Dégg nga, man gis naa ko, dégg nga, yére yi mu daan sol, boo ko gisee, macha Allah. Baay ne: "Wa minhum man yaraw nii laa yaraw nii." Mu ne am na ci gaa ñoo xam ne gis nañ ma, waaye ñoom gisuñ ma. Am na ñoo xam ne gis nañ ma, mu ne ñooñu gisuñ ma. Wa minhum man yaraw nii wa yaraw nii. Am na ñoo xam ne gis nañ ma, fekk ñoom gis nañ ma de. Wa minhum man laa yaraw nii wa yaraw nii. Am na ñoo xam ne musuñ maa gis, te ñoom fuñ toll ñu ngi may gis. Léegi nag, ban Baay nga bëgg a indi foofu yow, ngay différencier ak ñeneen? Souvent itam da ngay toog fi dégg am benn mag naan la: "Waaw, jamono Baay, ñun de daawuñu gis Baay di dem nii, Baay di defee nii, Baay naan." Yow, ban Baay ngay wax? Ak est-ce que yow bokk nga ci ñi Baay doon wax ne gis nañ ma fekk gis nañ ma? Est-ce que yow bokkoo ci ñi Baay doon wax ne gis nañ ma fekk gisuñ ma? Moo tax Cheikh Ibrahima moomu, radiyallahu anhu, wax na ne man maay li ci ginnaaw wax yi, ba noppi ne képp koo xam ne yaa ngi sànni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay dëkk, na la wóor ne képp koo xam ne yaa ngi may sànni ay dëkk, na la wóor ne yaa ngi ko jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lan la gën a dëggalee loolu ci waxam? Fa inni rahmaniyatullah inda man yuhib wa naarun li taridil mujadali. Baay mu ne man maa yërmande Yàlla gi ñeel képp ku ma bëgg nag, man maa yërmande Yàlla gi. Loolu kenn waxu ko woon ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentum rek moo waxoon ne inna nii ana rahmatul muhdaat. Yonent moo waxoon ne man maay yërmande goo xam ne kaddu laa ñeel yéen humanité. Xam nga yonent bi ci mboolem humanité lañ ko yónni. Ñu bàyyi ci xel. Yonent bi ci mbooleem humanité lañ ko yónni. Ay jamono da nga gis même xéeféer boo xam ne xéeféer la, waaye mu yore jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dund. Parce que yonent bi risaalaam dafay mat fu nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Xalifaam itam noonu lay wuutoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay li lay jàngal xalifa yonent bi la mutlaqan. Wooteem dafa daj ci les cinq continents. Mennam Baay ngay dem, foo dem ci àdduna bi nga fekk fa ñoñam. Parce que dafa donn yonent bi. Yonent bi lañ bindoon, lañ yónni woon ci mboolem mbindeef yi. Moo tax Baay sañ a wax ne inni ana rahmaniyatullah inda man yuhib, waaye wa naarun li taridil mujadali. Man maay safara ñeel képp koo xam ne yaa ngi may opposé wu, yaa ngi may contre, safara laa ñeel la. Moo tax il faut faire très attention jëm ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Doon naan na foofu beneen maqaama, wa naarun li taridil mujadali. Man maa yërmande Yàlla gi, waaye man maay safara Yàlla bi. Ñaar ñooñu mënuñ bokk ci benn barab. Parce que fa diddun bi diddin hayyaral qalba wa luba. Ñaari contraire mënuñ daje ci benn. Yërmande Yàlla gi mooy aljana, safara bi itam mooy martabaam bi. Ñoom ñaar ñëpp ñu daje ci kenn ki te mooy Baay. Lum la bëgg a jàngal, daf la jàngal ne man maa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye man maa donn itam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Parce que Cheikh Tidiane moo wax ne képp koo xam ne suul nañ la sama wet, safara ngay dekkee. Kuñ suul sama wet, safara ngay dekkee, radiyallahu anhu. Kon dëgg-dëgg martaba Yàlla bi moom la. Moo tax Baay ne fa cheikhi sirruhu ahda li ahbabin wa lil aada sumuman summa lil abdaani imdaadan bi ihsaanin. Li Cheikh Tidiane waxoon, Baay doon naat Cheikh Tidiane yi. Baay mu ne man sama sëriñ Cheikh Tidiane, mbootam bi may na ko soppeem. Képp ku bëgg Cheikh Tidiane rek, Cheikh Tidiane may la mbootu wilaaya. Mu ne waaye ku bañ Cheikh Tidiane, poson lañ lay jox, poson.
Baay ne safara boobu nag man la, wa naarun li taridil mujaadali. Kon Baay moomu donn yonent bi, donn Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, boole na ñaari martaba, martabaay nubuwatu ak martabaay wilaya. Moom mu toog nag ci martabaam bi nga xam ne mooy martabaay xilaafa bi ñu waxoon ne du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira. Boobu mooy ban? Mooy martabaay nafsul kulli. Nafsul kulli. Ana nafsu wal afaaqu mahma ra'aytaha taraani fa innil kullu min indi rabbi. Ana nafsu, man maay bakkan bi. Ban bakkan? Bakkan bi lim ci jublu mooy nafsul kulli, mooy bakkan bi nga xam ne mboolem mbindeef yi fa lañ génnee. Moom la Alquran di junju ne: yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin. Yéen nit ñi, ragal leen seen borom bi nga xam ne ci benn bakkan la leen bindee. Bakkan boobu moom la Yàlla donnuloo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bàyyi ne man maay gox yi, man maay afaaq yi, horizon yëpp man la. Mahma ra'aytaha taraani, bis boo gisee li fi nekk rek man ngay gis, fa innil kullu. Kooku nag waxut ko rek mu yem ci moom, waaye daf ko wax ba noppi yéegal ci itam ay taalibeem. Moom nag mu nekk xalifa mutlaq bi. Keneen ku dul moom nag xalifa nga majaazan ci boobu hadara, parce que li tax nga àgg fa Baay a tax, te moom Baay mun a wax ne kii moo ko fa àggale. Lii mooy différence su xalifa majaaz ak xalifa mutlaq. Xalifa mutlaq dafay wàcc sans kiiraay. Xalifa majaaz nag mooy koo xam ne da ngaa liggéey ci Baay ba nga nekk xalifaam, ñu doon loola lenn ci moom. Buñ la laajee ku la tarbiya, nga ne diw moo ma tarbiya ci Baay. Baay ku ko tarbiya? Baay kenn tarbiya wut ko. Qad tamma fathi inda mahdin wa qad annat jamiu rijalul ghaybi tahta qadaa'i. Man sama photo dafa mat bi ma nekkee sama berceau. Kooku jaarut ci kiiraay. Mboolem ku dut moom jaar nga ci kiiraay. Wa in minkum illa waariduha. Amul kenn ci yéen ku Yàlla bind lu dul di nga jaar safara. Alxuraan na ko wax. Képp ku Yàlla bind di nga jaar safara. Sufiyanke nag bañ koy firi ñu ne safara boobu mooy naarul xijaab, mooy safara kiiraay ba mu des Yàlla. Kon soo gisee wali boo xam ne wax na ne man jaaruma ci kiiraay, damaa xëy rek xam Yàlla, kooku xalifa Yàlla la ci kaw suuf, radiyallahu anhu. Ànd ak nag amul ku ñàkk sëriñ. Waxtu woo ñàkkee sëriñ rek, sufiyanke dañ lay jam. Dañuy wax ne fa man laa lahu cheikhun fa cheytaana cheikhahu. Képp ku amul sëriñ, seytaane mooy sa sëriñ. Moo tax Baay ba muy askanal sëriñam, bi jaahi cheikhi wa asli walidi alil makaani la wax. Maa ngi tawassul ci sama barke sa sëriñ, mooy sama waajur mi nga xamante ne ku kowe cër la ci Yàlla, te mooy Alxaaji Abdu Ilahi Bahjati tuula lawaani. Ni Yàlla waxoon yonent bi, wattabi millata abika Ibrahim. Yonentu, xam nga wax nañ ne kenn du sëriñam. D'ailleurs amul benn yonentu bu dajeek jamono bu ko mën a yar pour mu mën a nekk yonentu moom. Yeneen yonentu yëpp ñi ci gën a bëri daje nañ ak yonentab Yàlla mu yar leen, waaye yonent Yàlla moom ma dajewul ak kenn. Waaye ànd ak loolu yëpp, lu martaba bi kowe kowe, dañ ne ko toppal sa yoonu baay Ibrahim. Kon taalibe baay yi war nañ jërëjëfal Baay Ñas seeni guddi ak seeni bëccëg, seeni noor ak seeni nawet, seeni nelaw ak seeni yeewu, parce que mbooleem li nitu Yàlla yi doon véhiculer, di ko wax, di ko dund ci seen biir néeg yi, buñ ko bëggee manifesté wu, ñu tëju seen biir néeg yi manifesté wu ko door a génn. Baay daf koo jox tey ay ndaw, xale yu ndaw. Te loolu kenn mënu la ko expliquer, c'est inexplicable.
Da ngay ñëw rek nga soobu ci aw yoon, aw ci yoon bi, nga dem ba ne hee ndekete yoo kese, parce que wa ma huwa illa ma wara al aqaawili. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad haqqi.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.